Serigne Mamour, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay waa Jant bi TV, di leen jaajëfal bu baax, di ziar Serigne Cheikh Aliou, di ñaan sunu borom defal ko mucc ak tawfeex bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu tedd bi nga xam ne ñëw ngeen teewe si ko tey fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Mu mel ne tey la bis bi nga xam ne moom la ñuy fas yéene jébbale xari tabaski yi. Mu mel ne bis bi tey loolu ci mën a wax ci taxawaay beeg wàccaay beeg yu demee noonu.
Xanaa santaat bu baax a baax, sant sunu borom bi ñu ko fekkewaatee. Na ngeen ni daaw ñu ngi ko àndoon ak Serigne Cheikh Fall jëmm, di ñaan sunu borom doon lay ngërëmam. Ren nag ñu ànd ko Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Mbenda, tey di maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla mu dund ay ati at te ñu ànd ko ak moom, yàgg liggéey liggéey bu tedd bi nga xam ne liggéey la boo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi bawoon. Ndax cosaan li moom mi ngi bàyyi ko woon li ma mag ñi nettali ca Njaaréem. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo bind leetar jox ko kuy wax Baye Lamine Diop Jaxeer, ne ko yutal ma ko sëñ Bamba, ne ko kaay ma wax la li ma def ci leetar, ndax bu la ko sëñ Bamba laajee nga mën ko ko wax. Bu la ko laajee ne ko ndax sëñ na ma tabaski. Ba mu ko waxee ne ko ndax sëñ naa tabaski lay laaj, mu ne ko waaw, mu ne ko neel Ibra Fall lu fa ne ciy xar na ko dàq indil ma, su wàññi ko ci jullikaay lu mu fekk rendi ko. Loolu mooy cosaan ni tey ji tabaski yi dem kër sëñ Touba di bàyyi ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, xam ngeen ne nag na ko Cheikh Ibra Fall daa defee ba taawam bu baax ba, wala boog ka ko fu njëkk a wutu mu Cheikh Moustapha Fall, noonu la ko doon defee. Waaye mboolem njaboot gi ci topp yëpp itam noonu lañ ko doon jëfee. Tey jii nag sëñ Amdi Modou Mbenda tey dafa yokk lim bi, ndax sama maam Cheikh Ibra ne ku yokkut yaa wàññi. Daaw ñëpp xam nañ ne 1028 la woon, ndax wax nañ ne 1028 la woon daaw, moom la Serigne Cheikh jëmm mujj a jox Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ren jii nag kilifa yi léegi ñu ngi leeral nañu 1111 la.
1111.
Waaw, muy 1111. Loolu ab lim la. Loolu la sëñ Amdi moom sëñ Modou Fall Mbenda tey jii takk ci ay xar, sëf ko ci ay camion, ñu ngi mi ngi noonu ñuy wàccee fële ca daara Hizbut Tarqiyyah, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha saa buñ ko indee daf ñuy wax nañ ko yóbbu ci daara ji wàcce ko foofu. Dañuy karmat nag lim bi ci aw kayit ngir jébbal ko ko. Njaboot gaa ngi nii, Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue ku jiite, ànd ak njabootu Cheikh Moustapha Fall gi yëpp, ak mboolem njabootu buntu kër Cheikh Fall yëpp, ànd ak mboolem nag ñoo xamante ne bi ay seex ak i taalibe lañ. Ràññee naa ci ñu baree baree bari ñu ñëw tey jii ngir jébbal lim bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim, te muy cosaan loo xamante ne bi dafay yàgg, te boobaak léegi nga xam ngeen ne dafay yokk, ndax mag ñi ne nañ xar Cheikh Ibrahima mi ngi ko tàmbalee woon ci 28 ca lim booba. Tey 28 ca ba ko Cheikh Ibra Fall njëkk a amee ndigal ci ku tedd ki, tey jii lim ba àgg na ci 111, 1111. Kon mel na ni lim bi yokk na bu baax a baax. Noo ngi ñaan nag 1111 nga xam ne ab lim la, sunu borom dolli ci fanu Cheikh Mouhamadou Mountakha wi, waaye dolli ci fanu Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall benn, waaye sunu borom dolli ci sunu fan ni yàgg ànd ak ñoom liggéey bu tedd bii nga xamante ne bii mooy ndigal li fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon.
Mu mel ne xar yi boo xoolee lu am solo la ci jébbal gi ko Baye Fall di jébbal Cheikh Amadou Mountakha, ndax am na ñu néew doole yu bari yoo xamante ne xëy na seen doole matiwul, li nekk seen poche matiwul ñu am njëgu xar, waaye xar yi moo leen di dimbali bañ mën a tabaski.
Waaw, xam nga naka jekk rek mooy li bokk lu bokk ci Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim lu nekk rek. Man damay jàpp ne la war ca kër, la war sa kër Cheikh Ibra la war, ndax moom fenn fa ci nekk moo fa waroon nekk, wala mu yabal fa kenn ci ñoñam mu laxasaayu. Ndax naka jekk dafa waxoon sëñ Touba ne ko féetale Yàlla, yow mi xam Yàlla ma féete yow man mi la xam. Loola nag ba tey jii du deñ, mooy ñun jaami sëñ Touba lañ. Te it loolu nangu nañ ko bu wér, ndax Cheikh Ibra Fall loolu la ñu joxoñoon te ci loolu la nekkoon. Moo tax lim bi ñuy indi yëpp loolu la fi ne, kenn ku bàyyi sam kër am xar amut, ndax loolu du aaday Baye Fall. Cheikh Ibra Fall moom dafa waxoon ne bu dara des ci kër gi, te it ñi fi nekk ñëpp dara desu seen kër, fàkku nañ li ñu am lépp joxe nañ ko. Loolu day wane ne kon la ñu Cheikh Ibra santoon ci lañ nekk. D'accord nag, képp ku nekk ci yoonu murit, lépp lu la war rek wala lépp lu war a def ci yow, ñoon jàpp naa ne Cheikh Ibra la war, ndax Cheikh Ibra jaayante woon ku tedd ki ba pare xamal ko ne ko sama lépp jox naa la ko, jox la sama njaboot, jox la sama alal, dencatuma dara. Loolu moo waral lii nga gis nii tey. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag saa boo nga xam ne liggéey bi ñëw na, moom da koy séddalewaat. Loolu nit ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaw, ndax defe naa ne kër seex yeeg njaboot gi yëpp fenn fu ci nekk liggéey bi dana fa dem. Loolu lépp kon day kon daal la woon li nga xam ne daal moo doon dox ci ndog yi rek moo dox ci xarit Tabaski yi, yoon wi lépp benn rek la.